Intérêt la Ousmane Sonko am soxla ci éliminer ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall? Ban intérêt la Ousmane Sonko am pour éliminer ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall? Ak bu ko éliminer, lan la koy jariñ? Ndax ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, tànk yi nga xam ne ci la taxaw mooy tànki éliminer Aïssatou Diop Fall ba dootu yor li nga xam ne moo di média. Mooy kii di Aïssatou Diop Fall, gis nañ ni xeex na ko ba tey jii mi ngi jotaat li nga xam ne mooy àqam ak yelleefam. Kon nag est-ce que jotul journaliste yi daal di booloo pour défendre li nga xam ni mooy seen bopp? Kon duñ def lu du digtal leen li nga xam ne moom la ci Aïssatou Diop Fall wax te ñëwaat.
Man ma yàgg nekk boursière de l'État du Sénégal ba ci France sama études yi. Wax naa ne man famille judiciaire laa bokk tamit, waxin la déggin la laaj. Kon man duma xeex état, waaye nag Ousmane Sonko ak idéologie Pastef, man Aïssatou Diop Fall ba keroog may sangoo suuf, lu ma mën ci siraatal mustaqiima, ci yar ak teggin ba ñu jóge fi, sama contribution naa ko def, jaamu Yàlla la ci man. Lii nag am tey, Père Moustapha Diakhaté laa koy dédicaceel.
Ndeysaan, sama papa ju baax.
Sama papa la, di sama xarit, yar ma, am courage, ma koy wooyee le père de la résistance. Chaque jour saa yu ñëwee fii neexal sama xale yii.
Vrai lion.
Père Moustapha Diakhaté saa yu ñëwee fii, lu ma am mu bëri mu néew, mu na ma joxal goos yi, na ma yoroo dara, waaye xale yi bëggal leen pour motiver leen. Père Moustapha Diakhaté foofu mu nekk, mercredi prochain lañ koy jugé. May ñaan Yàlla sunu borom bi, juge yii nar ko jugé, ngeen xool seen aqulaay taalaa, fàttaliku ne Ousmane Sonko mii 3 ans moo ko fi dese, day dem, te yéen da ngeen di des. Ba ngeen di jàng xam leen Ousmane Sonko, ba ngeen di réussir seen concours ba ne ba doon li ngeen doon, Ousmane Sonko intervenir à aucun moment ci seen carrière. Ngeen fàttaliku Yàlla suñu borom bi. Te Moustapha Diakhaté bu taxawee ak yéen mercredi, ngeen bàyyi ko mu ñibbi këram. Abdou Nguer deful dara, Ousmane Sonko moo ko bëgg a tëj, tëj ko, ngeen bàyyi ko mu dem. Lat Diop sama mag jooju, jeudi prochain le 19 lay taxaw devant la Cour suprême. Abdou Dialy Kane mii moo koy plaider. Ñu may ko liberté provisoire ba pare, Oussou Pastel lijjanti ba parquet nës ko. Sama mag ji jeudi prochain le 19, Yàlla sunu borom bi def ba tey li ma am tey mu am ko ba mu ñibbi këram. Jàmbaara ngi ni, goro ngi nii, moo ma gënal homme politique yi nekk Sénégal yépp kii.
Lat Diop.
Ñoom ñëpp moo leen gën, wallaay lazim. Moom laa mujjee xam ci homme politique Sénégal, waaye Lat Diop kuy politique fi Sénégal moo la gën xol. Du politicien, du fen, du wax lu amul, jub na, jàmbaar la, am na fit, gëm na Yàlla sunu borom bi. Sëñ Saliou rek lay doxantoo.
Taalibe la woon.
Ma bëgg nag presse bi ñu booloo doon benn.
Message bi jara wax na.
Na presse bi doo booloo doon benn. Fàtte leen jëmm Aïssatou Diop Fall, te xam ne Aïssatou Diop Fall mu neex leen mu naqari leen, kenn mënu ko dindi ci presse Sénégal. Loolu la Yàlla dogal. Ngeen bëgg ma ngeen bañ ma, yéen seen bopp xam ngeen ne kenn mënu maa génn ci journalisme réew mii, mënta ne. Tey toog di xoole naan Aïssatou Diop Fall xeexam la, du suñu xeex. Aïssatou Diop Fall wax naa ko, mënal na boppam, ndax mënal boppam mooy ku wéeru ci Yàlla faala woon nit, te Yàlla suñu borom seetaanu ma, Yàlla seetaanu ma de, te foofu laa yem. Waaye mbooloo mooy doole. Ousmane Sonko suñu corporation bii la bëgg effacer.
Mënu ko de.
Mënu ko.
Wallaahi mënu ko.
Du ko sax, du sa réussir 1%. Waaye xam nga lan la réussir?
Mënu ko.
Cheikh Tidiane Kandé, xam nga lan la réussir?
Diviser ñu.
Diviser gis nga division boobu Ousmane Sonko réussir.
Mën na ko réussir de, mais mënul.
Division boobu laa bëgg ngeen dimbale ma, yéen ñii dama seetaan la corporation, ngeen génn, ngeen fàtte lépp, ngeen fàttaliku lu tax ngeen tànn, ngeen bàyyi métier yëpp tànn nekk journaliste. Ngeen fàttaliku xeex ñu noon xeexal Madiambal Diagne, muy xeex yu digne, yu honnête, Yu bokkuloo nag ak xeex yi ngeen xeexal Pape Alé Niang, ndax Pape Alé Niang ba ngeen koy xeexal boobu nekk génn na ci journalisme. Waaye Madiambal Diagne dañ ko tooñoon, ñu ñëpp ñu jóg marche. Édito yi di daal ndax la monstre existe toujours. Li ngeen defal Pape Alé Niang te ngeen xam ne en âme et conscience, xam ne Pape Alé Niang ba ngeen koy marchal di ko guddil di ko bëccëgal, yéen seen bopp xam ngeen ne Pape Alé Niang n'était plus journaliste, c'était un militant du parti Pastef. Kon bu ngeen mënee défendre Pape Alé Niang ci ay tappale, war a mun défendre Aïssatou Diop Fall mi nga xam ne ci dëgg la taxaw.
Dafa nekk ci dëgg. Très clair.
C'est le moment, ndax Yàlla wane na ne lii xeexu Aïssatou Diop Fall maa demal sama bopp, am ndam loo xam ne dafa yóbbaale toute la presse. Kon il est temps que presse bi ngeen jóg jàkkaarloo ak Pastel ak njabootam. Bàyyi nag ñi mu àndal du ñu ay journaliste, ñi mu jël ñoom du ñu ay journaliste, ay militant Pastel lañu. Waaye ñun corporation bi ñu xamante ne ñun ñooy ay journaliste, jàng ko, am diplôme bi, exercer, pratiquer. Bu leen may Ousmane Sonko lu ngeen mayul Macky Sall, may leen ko Ablaye Wade, may leen ko Abdou Diouf.
Surtout.
Société civile bii na xaru. Sénégal amatul société civile. Société civile bii xaru nekk complice de la torture que cet état-là inflige à la population, ndax ki ne di moo consent.
Ouais.
Cette société civile-là n'existe plus. Fii amatu Sénégal, amatu société civile. Lu fi nekk nag anarchie wala jungle. Waaye nañu booloo ñun faire face. Sant Yàlla ba ñu amee Abdou Karim Gueye xuru xaraa, sant Yàlla ba ñu amee ñu mel ne ay Abou Diallo, am ay Moustapha Diakhaté, am ay Abdou Nguer, am ay Modou Fall, am ñoom Ahmed Seck, am ñii ñu taxaw à main nue, dërëm yoruñu dërëm, wéeruñu fenn, sa suñu fenn. Yàlla suñu borom seetaanuñu, moom mooy suñu wéeruwaay. Lii laa bëggoon a wax, ma bëgg nopp yu baax yi dégg ko, lu ci dëng ngeen baal ma. Xam ne nag le combat continue. Lii première marche la. Cour suprême nee na ministre de la communication ak papaam Ousmane Sonko, Aïssatou Diop Fall dina continuer émettre par force. Ousmane Sonko dina naan ndox mu sedd diigal glace. Aïssatou Diop Fall par force dina ràcc. Usu damay ràcc maa tey, munoo ci tous. Public SN TV à vie.
Ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall ci ginnaaw défendre boobu bi nga xam ne mi ngi koy défendre li nga xam ne mooy boppam, ci ginnaaw bi nga xamee ne kii di Ousmane Sonko dafa taxaw ci tànki éliminer ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall, muy jële ko ci wàllu média, mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la. Sénégalais yu bëri di wax ne lan moo tax ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall Ousmane Sonko taxaw jël ay tànkam pour bu ko jëlee ci wàllu média. Ñu bëri ni kat dafa àndut ak moom, te loolu nag dafa mel ne bëri na fi, ndax bu ñu xoolee li nga xam ne mooy Walfadjri dañu ànd ak ñi nga xam ne mooy waa kër Ousmane Sonko, ba gis nga ni lépp luñ def rek mooy li baax, liñ defut baaxut, lépp lu Macky Sall def baaxut, li nga xam ne moom la Ousmane Sonko def mooy li baax. Ñu gis yeneen média yoo xamante ne nii heure bu ñu xëyee tamit dañuy taxaw ci tànki di waxal ki nga xamante ne nii mooy kii di Ousmane Sonko lu baax. Mu nekk loo xamante ne nii nag nekk na loo xam ne Sénégal yu bëri ñi ngi koy gis di ci teg seen bët. Mu nekk li nga xamante ne nii mooy xew ci Sénégal te ñu bëree bëree bëri di ci teg seen bët. Mu nekk nag loo xamante ne ni kii di Aïssatou Diop Fall moom daf ne ki nga xam ne Ousmane Sonko du ko masa rendi ci wàllu média, ba tax ko mu joral ko jóg baatu ko di ko xeex di ko xeex ba tey jii mu am ci ndam. Ndax am na ci ndam wala amagu ko ci dinañ si xam daal. La ñu xam daal mooy état bi moom taxaw na ci tànki yàq ki nga xamante ne nii mooy Aïssatou Diop Fall, jële ko ci média bi, parce que gis nañ ñi nga xamante ne nii ñu bëri dañuy jaar ci seen boobu noonu di seenu Aïssatou Diop Fall nii jóguñu peli, chaque jour dañ leen di woo di leen jàpp di bàyyiwaat. Ñenn ñi moom.
Tëj nañ leen ban ni dañ leen faa fàtte, ku mel ni Abdou Nguer, rawatina Moustapha Diakhaté mi ñu tëj barki démb, ak kii nga xamante ne nii mooy Adama Fall, nga xam ne 2 fan ñett yu ne ñu woo ko police, woo ko bàyyiwaat ko mu ñëw. Moom nag day tëkku ndax moom nee na moom caaxaan tëju ko, mais 2 fan ñett yu ne ñu yóbbu ko foofu indiwaat ko. Mu nekk nag loo xamante ne ni mooy lu Ousmane Sonko waxoon rek ni day effacer ñi nga xamante ne nii ñooy nekk ci plateau yi di leen wax loo xamante ne nii neexu leen, kon da leen di effacer pour ñi nga xamante ne ni ñoo leen di yabal ñëw. Moom nag dafa jàpp ni ñii nga xam dañuy dal ci kaw Ousmane Sonko dafa nekk dafa am ñoo xam ne ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen fay pour ñu koy def. Moom loolu la jàpp. Kon nag moom est-ce que ñi doon dal Macky Sall moom moo leen daan fay pour ñuy dal ci kawam? Loolu tamit question la pour Ousmane Sonko. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, di leen wax ni seen bii mooy seen CS Buzz, ni nga fa waxtaane lépp loo xam politique la ak actualité ak lépp luy soxal suñu réew di Sénégal. Abonné, like, partagé, ñu ñëwaat ak yéen ci yeneeni seen.